Ngay def matul 17 fois.
Ma Wuy ma booy, waa ngeen di ñëw rek.
Li ngay def.
Yeah, well naa la sama life, xam nga li may tere nelaw night.
Booy, defal naa ko booy, defal naa booy, demal rek booy, soo ko doxaanee ah Mu bañ nga bàyyi ko tranquillement, demal rek yow tapet loolu booy, dawal booy.
Yàgg yàgg bu Yoo dem.
Waxoon ba léegi mënul nekk.
Mënul ne lii mooy chaque fois may wax ak yow toujours rek nii nga may wax. Dama bëgg nga xam ne
Li ngay wax tollu la fenn.
Yow yaa tax man ma nekk kenn, yow rek, yow rek xam ne doo xam ne
Déggoo li ma la wax.
Ah, man kay pare naa bu yàgg, dama lay déglu rek.
Xam nga ma wax ak yow.
Taxawal nga wax ak man.
Bàyyi ma.
Ngir Yàlla, taxawal nga wax ak man.
Bàyyi ma.
Xam naa ne waaye dañ laa yónni, doo taxaw nga wax ak man.
Déggoo ma, bàyyi ma, ma wax ak yow. Baax na.
Booy mag man dafa mel dañ kaa aju de, xool.
Dëgër nday boobu waxoon lépp, waxoon naa ndox du bàyyi yoonam.
Say planqué na de, xool.
Dina planqué, waxuma la planqué, mais vivre sax dina ko def, maa la ko wax. Kii daa dëgër rek yow.
Planqué na.
Ah, vivre rek daa dem jël. Ah, ba kañ dem.
Booy, kañ dem booy, toog.
Waxoon naa ndox du bàyyi yoonam.
Garaaw booy.
Xam nga li may tere nelaw night, yow say noppay sama njëgënaay, yaay yombal sama fight, yaa tax ba duma bàyyi, yaay sama wéeruwaay.
Booy, lu mu la wax pare? Lu mu la wax?
Waaw, suñu diggante, waaw, suñu diggante du musa.
Garaaw. Ba mosoo dee tari nga dee.
Garaaw yow, jigéen ñi bëri nañ fi, jigéen ñi bëri nañ fi, garaaw.
Xam naa ndox du bàyyi yoonam.
Non, kii bàyyi naa ko.
Bàyyi ko.
Lépp maa ko
Lii mooy huit fois may dem di wax ak moom mu bañ.
Tey ëpp na lii ñaara. Waaye tamit
yow gën a xam. Booy, xoolal tey daanu nga de.
Waa man lan laa war a wax max? Ndax max daal dëgg fa neex Yàlla daf maa bëgg, ndax à chaque fois su ma rombee daf may woo naan ma dama laa bëgg, dama laa bëgg. Ah, man tamit lan laa ko war a wax? Ah, xaama woo ko rek.
Lay déglu, wax ak man.
Man xool naa ba xool, waaye xam naa ne danga maa bëgg.
Loolu moom man moom bëgg naa la sérieux.
Waaw, loolu
Ma la bëggul woon du ma nekk fii sax di la topp yenn topp yi.
Moo doon xool rek ndax bëgg nga ma wala bëggoo, mais xool naa ba xool ku ma bëgg nga. Léegi ngoon Waaw, léegi ngoon maa ngi lay xaar sama gàlle.
Laa bëgg nag. Ma ñëw sa gàlle?
Waaw.
Ma ñëw.
Ñëwal.
Waaw, kon neex na.
Torop.
Ngoon ay ban heure laay ñëw?
Heure wu la neex.
Waaw, maa ngi ñëw, billaay ngoon dinaa ñëw.
Ñëwal, yaa ko teree neex.
Waaw, maa lay xaar kon si kanam kon.
Ci kanam, baay.
Waaw.
Saa yi tey am na bulet de.
Say kontaan na de.
Saa yi tey am na bulet mais
Ah boy, lu xew waay?
Am naa miskit de, waxal gaaw.
Boy bi nangu na.
Ah.
Nangu na.
Lay teg nii. Ah.
Sunu jaaxle mbëggeel la nu jaaxal, sunu tiisee mbëggeel la nu tiisoo, e waay mbëggeel la nuy jooyloo.
Xaar, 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 du yéen ma gis nag, man moom aw ma yére yu baax, aw ma yére yu baax. Léegi nag bëgg naa, non, xaaral, xaar, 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 bëgg naa ngoon maa.
Giri giri.
Xaaral, ma ne bëgg naa ngoon maa may dem foofu.
Sama puissant.
Non, kenn rek, kenn rek nga mun ma yére xam man sama
Bul wax dara, defal naa nga rek, bul wax dara, loo bëgg.
Man naan ah sama puissant.
Ngoon maa bi laay dem foofu.
Ngoon maa.
Waaw, incha Allah.
Pare waaw, nañ dem ma préparé ko.